TV ñu ngi leen di nuyuwaat, di am mbégte ak contentement toujours di leen jëlaleel kilifa yi nga xamante ni moom la leen tàmm di jëlal di leen indi. Tey nag dañoo indi kew xam ne gone la, waaye kilifa la ci wàll yi nga xam ne da koo féete, muy wàllum ñaan, wàllum seet ak yu ni mel. Te Univers Info tàmm na di leen indil ñi nga xamante ni mooy mara yu sûr yi, mara yu wóor yi nga xamante ni luñ la wax bu soobee Yàlla di ngeen gis li nga xamante ni mooy liñ ci doon wax. Tey nag ñu ñëw seet si suñu xarit, suñu mbokku taalibe du Serigne Maka Jaxate, di nit koo xamante ni macha Allah Yàlla may na ko lool lool ci wàll yi nga xamante ni moom la féete. Waaye bala ñoo sori ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog yéen mbokk internet yi, ñu soog di commencé. Sëñ Maka, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Serigne Gallo mu Serigne Saliou, ñu ngi lay siyaare, di siyaare Serigne Malick, di leen ñaanal aaju yi faju biir ak biti.
Amiin waay.
Yàlla sàng leen balaa dum sutura te taqal leen ak ndimbalam. Ginnaaw loolu ñoo ngi wax ni wax ba wax jeex, wax Yàlla moo ci gën, ak njub ba njub jeexe tamit njubug Seydina Muhammad moo ci gën. Lu bàyyi ko wut fa Yàlla, bàyyi ko wut fa yonente bi, bidaa lay doon, te bidaa moo ñu yóbbu ci sawar ak lu ci aju. Kon Yàlla benn jaam bu tële, bu mën a di jaam bu xeebe, boo xam ni boo xamaloon ay moroomi jaamam li nekk ci moom duñ ko diglu ba koy jéem a topp. Moo àndaat ak ay moroomi jaamam toogaat benn pàkk ci sa pàkk yi jublu penku naan la jaajëf Yàlla. Ñoo ngi lay bàkk di la kañ di la wax ni loo am ci lu baax Yàlla na ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ndaanaan lañ jàkkaar lool tey, te buñ duggee ba ci biir waxtaan bi di ngeen ko xam. Ndax toujours ñun internet Univers Info TV dañ leen di bëgg di indil li nga xamante ni moo leen di jariñ. Te réew mi yëngu na. Soxla yi bari na.
Dëgg la.
Dañuy soxla nit ñu mel ni yéen, ñu leen di orienté, di leen jàppale.
Dëgg la.
Jëm ci seen nekkin.
Dëgg la.
Ñu ñëw nag fas yéene waxtaanee ci ay points yu bari, waaye biñ ciy njëkkee mooy wàllum listixaar, wàllum seet ak ubbeeku. Loolu daal laa bëgg nga tënkal ma ko ci ay minutes yu gàtt, wax ñu ci lu wér lu mbokk internet di mën a dégg.
Waa xam nga maanaam seet ak listixaar dañoo xaw a nuroo te duñ benn, waaye li wér te wóor rek mooy ñaar yëpp wér. Bi ko ñetteel nag te gën a wóor te gën a wér mooy nit ki kenn mënu koo ñaanal te seetaloo ko ba noppi. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ni bu ngeen demee hôpital bëgg a faju, donte wax ngeen ni sama bopp mooy metti wala sama tànk yi metti, danañ xool tànk bi li ko waral, ndax tànk bi metti li ko war a mën a waral dafa bari. Ku ne xam na ne bopp bi metti, estomac mën na ko waral, manqué ne la mën na ko, stress mën na ko, coono mën na ko waral. Kon yooyu yëpp, kon boo bëggee xam ban la, nit ki du la wax sama bopp day metti rek nga jox ko garab, mën naa am garab googu du faj aajoom waaye day yokk maanaam jàngoroom. Kon seet moom mooy li nga xam ne ñin jàpp nañu fii ñu toog ci Sénégal amut kuñ ci nawlanteel. Waaye listixaar nag mooy koo xam ne dafa bëgg ñu fanaanoo ko xool ay mbiram, kooku kenn lañ ci mën a jël. Kooku bu ñu tëddee Yàlla moo ñuy wan mbirum nit ki. Waaye listixaar nag bala nga koo man faw nga mën a firi gént. Ndax nit ki boo koy listixaaral li la Yàllay wan ci ay gént la la koy wane. Kon bu fekkee mënoo firi gént, pour nga xam dëgg-dëgg yi aajo nit ki lu jafe la. Waaye ñun dañuy firi gént d'abord ba noppi. Suñu borom dogal nañu mën nañoo firi gént. Nit ki lépp lu mu gént bu ñu wooyee wax ñu ko, danañ ko wax ne ko lii moo lay bëgg a jot, lii lañ lay xibaar, lii nangam. Kon nit ki bu fekkee da nga koy listixaaral faw nga jàng ni ñuy firee gént, ngir boo listixaaree ba gént xam gént gi lan lay joxe. Bu dul loolu nag ñu seetal ko ci ramlu, mooy ramlu moom suuf la ñuy seete wala pettaaw. Pettaaw dafa aram, astaghfirullah, suuf la ñuy seete wala ñuy seete alquran. Nga xam ne loolu mën nañ cee jël 15 nit bis bu set. Waaye képp ku ñu seetal ba wax la li, danañ la wax li nekk ci yow, wax la li nga weesu, wax la li ngay jublu, wax la li faj ci aajo, wax la say sarax, wax la sa rawxaan, wax la sa biddiw, wax la sa bis, wax la li faj ci aajo bu soobee Yàlla. Loolu lañ ci mën a leeral incha Allah.
Waa sëñ bi, ndax loolu mos nga see jëflanteeg nit mu ñëw ni la lii nga ma defal wala li nga ma xoolal amul?
Waaw, loolu bari na lu muy am. Léeg-léeg ma ñaanal nit ba nopp mënuma li ma ñaanal gisuma ko, ndax aajo ju nekk Yàllaa koy faj. Ndax hôpital bi nit dina fa dem dee, ndax loolu day tax ñu ne médecin bi xamul dara. Hôpital boo dem am na ay marbo yoo xam ne dañuy programme ngir ñu faatu. Jàng médecin ba xam ko tekkiwut ni koo faj mu wér. Kon jàng lasaraar wala jàng ñaan ba noppi tekkiwut ni koo ñaanal mu gis ko, déedéet, ñaan Yàlla moo koy nangu. Bal li fi nekk mooy da ngay am kóolute. Yàlla moo waxoon ni wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika xaddan ila an yasha Allah. Lu soobul Yàlla du am. Kon li wér te wóor mooy jàng xam-xam ba noppi tekkiwut koo faj mu wér, déedéet. Faj naa nit ba tey wérut, waaye loolu damay xam ne suñu borom moo ci nanguwut. Waaye 100 yu ma faj 90 wér nañ, loolu moom mën naa ko garanti. Loolu nag laa ci mën a leer bu soobee Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Kii nag mooy Serigne Maka Jaxate. Numéro téléphone am nag dina jàll foofu au bas de l'écran, waaye mën nga ko waxaale pour ñi nga xam ne mënuñoo lire it ñoom it. Ñu wala mënuñoo gis seen i am problème bët, ñuy dégg numéro bi di ko mën a jëlal seen bopp. Boo ñu mënee wax rek fi nga xam ne mooy seen numéro ak nit ñi buñ la bëggee seet si fan la la war a mën a fekk.
Waaw, man maa ngi Touba, maa ngi Dakar, maa ngi Mbour, maa ngi Thiès, léeg-léeg sax ma génn tukki.
Kon kay yaa ngi Sénégal.
Waaw, waaye jamono bii maa ngi Sénégal. Képp ku ma soxla maa ngi Dakar Yoff ci Apex 2 ci marathon bi. Boo taxawee ci hôtel Via Via bi rek, boo wootee dinaa yebal samay ndaw ñu jël si la.
Ci ban numéro la lay
Bu dee numéro yi nag am na 78 111 12 29, 78 111 12 29.
Beneen bi mooy 77 378 99 29, 77 378 99 29. Loolu mooy numéro yi nga xam ni ku ci woote di nga ma jot wala nga jot samay ndaw. Boo wootee jotoo tamit, bul taaxiru, maanaam bul xaddi, insistel, bu soob Yàlla di nga ma jot, ndax liggéey bi mooy bari. Waaye ala kulli haal, wala nga bàyyi vocal, lu mu yàgg-yàgg danaa la tontu bu soob Yàlla.
Loolu leer na, sëñ Maka Jaxate. Donc ñu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy ñaareelu pàccu waxtaan bi, muy mbirum ñi nga xamante ni dañuy am problème mu yoon. Ñi nga xamante ni dañ leen di tëj. Ñi nga xamante ni dañ leen di jiiñ mbir te defuñu ko, ñu nekk ci prison, bëgg a génn, mënuñoo génn, seeni parents jaaxle loolu. Loolu it lan nga ñu ci mën a wax lu ñu mën a jàpp?
Waa, xam nga li ñuy wax xilaasul masjun. Xam nga yonente Yàlla Yuusuf tëjoon nañ ko ci kaso bi. Loolu ñu jàng alxuraan, def tafsirul quran, jàng siixatul, jàng saqafatul am, mooy culture générale, xam nañ li may wax lu mu doon. Waaye dafa am loo xam ni man maa koy joxe te lu may garanté lay doon. Dama ni teel laay wax, ñëpp ak may dégg. Ndéem soob na Yàlla, képp koo xamante ni am nga am lante nga ak yoon, moo xam da ngaa lekk alali jàmbur, moo xam dañ laa tuumal, moo xam da ngaa violé nit, moo xam da ngaa def lu mu mën doon ak wax ju mën a doon, ci kàttanu Yàlla, su fekkee rëdd naa xaati musalas bi fii ci lawxul xànjar bi, bu ma ko tiimalee ci taal bi, giñ naa ci Yàlla ak koor gi ñu nekk, su ma nee diw na coow li jeex, day jeex te kenn dootu ko yëkkati. Dossier bu la jaaxal ci àdduna ak fu mu mën a doon, bu soobee Yàlla, bu ma yëkkatee alliwa ji ba def xaatim bi, bu soobee Yàlla, bu ma ko tiimalee ci xal yi, bu ma nee na coow lu jeex, coow loolu kenn du ko yëkkatee te ba yowmal xiyam.
Loolu de waaye nag ñi la war a seet si war nañoo bari jamono ji, dossier yi diis nañ te doy waar de.
Ñi ma génnee ci kaso bi bari du jeex, ñi ma génnee ci kaso bi mënu ma ko lim, waaye liggéey boobu dafa bari ba mu daanaka sax léeg-léeg dama ci am problème ndax coono bu bari. Waaye dama ni ñi ma génne ci kaso bi du jeex, mënu ma ko lim. Loolu nag li ko waral mooy alxuraan ju wér, ndax bu aajo fajoo alxuraan daa wér, ndax alxuraan moom mooy saalihun li kulli zamanihi, yéwé na maanaam jamono yëpp alxuraan moo koy doxal. Ndax jamono bi Yàlla suñu borom da ko xaaj ci ñeent, mooy li ñuy wax faslu sitaayi, faslul xarif, faslu rabi, faslu sayf. Am na ñu ko waxee noor, nawet, cooroon, lolli. Ñeenti jamono yooyu dafay am liaison ak li ñuy wax rawxaani nit ki wala boog natiiram, mooy maa iyu, naar yu, turaab yu, hawa iyu. Bu loolu jàllee, xuruful alxuraan yi, araf bu ci nekk dafay jàpp doomu adama. Bu loolu jàllee, manazil yi 28 ñu ngi ci kaw asamaan si, fi la weer yi nopp la bu ñuy daw. Am la ñuy wax buruj 12, loolu ñi jàng maanaam xilmu nujuum xam nañ li may wax. Bu loolu jàllee nag, dafay am lu ñuy wax xuruful hajaaiya, mooy araf yi nga xam ne mooy 28. Xam-xam boobu boo ko maîtriser, bu fekkee bind nga turu nit ki, da ngay mën a génne nit ki ban bis la judd. Man dama koy xam. Nit ki bu ëmbee, bul dem hôpital, bu dikkee ci man ma wax ko li mu ëmb lan la. Dama koy wax góor la wala jigéen la wala ay seex la wala est-ce que balaa judd day faatu. Dépassé na foofu, sama xam-xam wees na foofu. Kon man li may wax lu ma xam ne lu ma jàng la, gëmma lu ñu doon, lu ñuy jàng laa gëm. Ndax Aadama bi ko Yàlla bëgg xamal da koo jàngal, wa allama aadama lasmaa kullaha, loolu la Yàlla wax, mi ngi ci alxuraan. Léegi nit ki boo jëlee turam, jël turu ndeyam, boo ko adré ci misaanul xuruf yi nga xam ne ci ngay peese, araf bu ci nekk dafa am chiffre bu mu jàpp. Kon xanaa xamoo alxuraan képp mën nañ koo teg ne di waxtaan ci xurufi alxuraan yi, benn araf alif képp mën naa faj aajo. Su ma xamee sa tur ndey, sa tur baay, su ma jëloon arafu alif bind la ci xaatim boo xam ne ku la liggéey faatu léegi, wala ku la liggéey tëdd, wala ku la liggéey ay posé di ko jam. Kon weesu naa foofu. Waaye bu loolu weesu, li ma bëgg wax mooy boo xamee arafu nit ki, da ngay xam bisam bi nga xam ne ci la war a lijjanti ay mbir, ndax nit ki bis bu set lay jug di dox ay aajo. Aajo dafa am bis bu ñu koy dox. Booy lijjanti jabar, daa am bis boo koy lijjanti. Booy lijjanti xaalis, dafa am bis boo war a dem. Bu fekkee da ngay lijjanti ku ñu tëj kaso, dafa am bis boo ko war a def. Nit ki tamit ñaan aajo bu nekk boo koy ñaan ak fi nga war a jublu. Bu fekkee da ngay ñaan ku ñu tëj kaso, nii nga war a jublu. Bu dee da ngay ñaan ku wut xaalis, nii nga war a jublu. Bu loolu weesoo woo nit ki bis bi mu juddu dafay influence ci personnalité am, ci ngay mën a xam cuuraay bi doxal ay mbiram ak yu demee noonu. Kon lasaraar mbir la moo xam ne buñ toogoon fi ba suba di wax du jeex. Waaye képp ku ma seet si, bu soobee Yàlla ak aajo boo mën a am, danañ ko faj ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Maka Jaxate, dégg ngeen li nga xamante ni moom la leen wax ci ñi am problème mu justice, ñi seen tur yi nekk ci wàllum yoon, ñu war koo lijjanteeg yooyu noonu, nekk ci ay xat-xat. Jël leen numéro bi, ma ngi noonu di jàll au bas de l'écran, soo leen ko jotee dina jëflanteeg yoon. Leneen it am na, muy néegu sëy yi.
Waaw.
Tas gi gaaw na trop. Léegi da ngay marié mois de mars, avril nga tas. Xale yu góor ji mënatuñoo téye xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi mënatuñoo toog ci xale yu góor yi. Lan nga ni mën a jox lu wér loo xamante ni surtout jigéen ñi nekk ci néegu sëy di sëy den ko mën a yor, maîtriser seen jëkkër yi?
Xam nga Yàlla dafa waxoon ci alxuraan ni wala hunna mislu lasi xalayhinna bil mahruf. Gis nga góor ñu bari buñ dee sawar lañ jëm. Loolu dafa am fu ma ko teg, ndax dafa am benn aaya boo xam ne dañ caa sukkandiku ne ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Nee nañ Yàlla dañuy góor moo ëpp doole jigéen. Kon foofu li ñu fi bëgg wax mooy Yàlla dafa toroxal jigéen ngir wane ne góor a ko féete kaw. Du dëgg. Yàlla wax ci waskurullaha fi ayyamin maaduda ci suratul Baqara ni wala hunna mislu lasi alayhinna bil maaruf. Yàlla nee na jigéen ñi am nañ ay daraja yu toll ni yi góor ñi am ci ñoom. Li Yàlla moo ko wax. Dëgg la wala dëgg? Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Yàlla nee na Bima faddala Allahu ala ba'dihim ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassaalihaatu xaanitaatun xaafisatun lil xaybi bima xafisa Allahu wallati taqaafuuna nusoosahunna faxisuhunna wahjuruhunna fi lmadaajici wadribuhunna fa in ataxnaakum fala tabqu alayhinna sabi inna Allaha kaana aliyan kabir wa in xiftum shiqaaqa baynihima fabxasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaafiqu llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Loolu Yàlla moo ko wax ci suuratu Nisaa. Kon Yàlla dafa wax ni yéen góor ñi, dama leen a jox kattan gu ma joxut jigéen ñi. Kon yéen a war a dem ca toole liggéey yi, jigéen ñi toog ci kër yi di lekk. Kon Yàlla jigéen lay protège, waaye waxul ni góor a ëpp doole jigéen, du dëgg. Léegi nag ci kaw loolu ñu gis ni sëy yi bari na problème. Bu fekkee ne da ngay takk jigéen mu dem ba am doom, wala mu dem ba ween yi wàcc nga bàyyi ko, wala nga takk jabar di doxaan, wala nga takk jabar war koo toppatoo toppatoo ko, wala nga takk jabar dem Europe bàyyi ko fii Sénégal di taxawaalu, wala nga takk jabar itam am beneen ndaw soo gën a bëgg tax nga jeng lu mel ni ay wujjëg yu demee noonu. Léegi nag man suñu borom damaa dimbali, dama am xaas ci nopp. Su la neexee ma exposé benn période boo xam ne ci koor gi laa ko liggéey, te yaakaar naa déwén laa koy liggéeyaat ndax jàpp naa du ma am jot. Bu la neexee ma exposé ko ci écran bi, bu la neexee ñu denc ko incha Allah. Waaye am na nopp goo xam ne bëgg nañ ko wane tey ji incha Allah.
Imaam, incha Allahu rabbi, bu ma sañoon nga génne ko, ndax fi mu ne luy jariñ doomu aadama yi rek la ñuy indi ci biir internet, ci biir Univers Info TV. Damaa bëgg li nga xam ne mooy produit bi nga liggéey ci atum ren bi.
Waaw. Da nga koy tudd rek. Da nga koy tudd.
Nga daal di koy génne. Ma ngoog.
Léegi lii ab silib la.
Produit baa ngi.
Léegi lii silib la, yéen ñëpp yéen a gis, gis ngeen xaatim bi, musallas bi. Ñaari musallas la. Musallas bi ci kaw, musallas bi ci suuf.
Bi ci kaw daa am lu muy def, bi
Dafa am lu muy def, bi ci kaw dafa am lu muy def. Bii mooy képp koo xam ne sa borom kër dalaa wan ginnaaw. Mooy dalaa wan ginnaaw, wala ñu dëddale leen, wala nangootu laa jox, wala sa borom kër di mooy Yàlla, wala sa borom kër nga gis ni am na beneen soxna te bu fanaanee ci yow doo sentir sa bopp, maam da ngay gis ni fay lay gën a sentir boppam.
Dëgg la.
Musallas bi moo koy liggéey. Musallas bii nag li muy def mooy jigéen ñi nga xam borom këram lee dafay sentir ne borom këram bi sentiru ko. Bii nag dafa am li ñuy wax maam liy neexal jigéen, li tax jigéen gi saf sàpp lay doon. Bii moom mooy liggéey li tax jigéen gi saf sàpp. Yéen kon yéen a may dégg. Bii nag mooy bi nga xam ni dafay nopp sa jëkkër mu topp la comme ni xaj toppee borom. Boo ne ko toogal mu toog, boo ne ko taxawal mu taxaw. Nga xam ne boo ko waxoon wàcc ma du la wàcc. Loolu maa ko garanti. Yéen ñi nga xam ne seen borom kër dañoo nekk Europe, bàyyi leen fii taxawaalu, ñëw leen jël silib bii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a dem fekk seen borom kër Europe, ñëw leen jël ko. Yéen ñi am ñu ngeen di bëgganteel te takk guñ leen, bu ngeen solee kii di leen topp ci kàttanu Yàlla. Kon noob la goo xam ne du ngeen ko mën a gisaat feneen fu dul ci man. Képp koo xam ne sikki sàkk nga li ngay wax, li may wax, ñëwal fii nga jël si silib bi nga xool ci kàttanu suñu borom. Am na yeneen yu ma àndal mais mënuma koo leer ci écran bi. Loolu moom ginnaaw bu ma wooyee ci kàttanu suñu borom, incha Allahu taala.
Incha Allah. Waaye sëñ bi, dama bëgg ñu taxaw ci wàllum silib bii. Silib bi boo ko jëndee, fóot ko.
Waa, xam nga silib bi, silib bu bees la.
Waaw, mais dama ni, boo jëndee silib bi ba sol ko, mu tilim nga fóot ko ba xaatim bi deñ, ndax noot gi day deñ wala
Silib bi doo ko solati. Silib bi 3 fan nga koy sol doo ko summi. Bu bees tàq lay doon, nga sol ko 3 fan doo ko summi. Boo ko summee nag, ma am saafara su ma la jox, nga xooj ko ca biir saafara sa, bàyyi ko fa 30 minutes, di nga gis mbir. Nga jël wëttéen, am loo ca liggéey, mënuma leeral lépp, mais silib bi 3 fan la doo ko solati ba yawmal xiyaam. Kooku jurul ragal, insha Allahu rabbi.
Mais ba préparé nga taay yëpp? Ndax am na ñu
Waaw, xam nga Non, nit ki mooy xam taay bi, nit ki moom mooy xam taayam. Bii dama koo jël échantillon la, waaye kenn moomu ko. Nit kay sol silib bi moo xam silib ba ko jot. Loolu moom ma nga ci client bi ci kàttanu Yàlla. Loolu moom moom la concerné, insha Allahu rabbi.
D'accord, mais mosagoo cee liggéeyal kenn mu am résultat?
Laa ilaha illallah, góor ñaa ngi bëgg a dee. Kii jox naa ko nit borom këram xëy jox ko iPhone 12 Pro. Jox naa ko nit borom këram sansel ko otom. Li may wax ñi ngi may dégg, waaye tudd tur du ay worma. Bu la neexee ma teg audio yi ñu déglu ci kàttanu Yàlla, xanaa loolu seede la.
Waa imaam, dama ni say mbir baa diisul?
Waa nag aajo ji nekk ak mbiram.
Waaw.
Ndax buñ nee baax gën dafa néewul. Yow mi ji may woo la mu bëgg. Ci loolu lay doon incha Allah. Waaye nag danaa jàppale nit nag, ndax comme maay liggéey, nit ku nekk li muy liggéey ci lay jaamu Yàlla.
Sama jigéen ñi bari naa, samay jigéen yoo xamante ne liñ may jàmbat ci seen néegu sëy yi bari na. Dinaa leen wommat ba fii indi leen. Waaye bu résultat amulee moom.
Nañ la fay xaalis bi ñuy fay, nañ la ko jox.
Waaw, maa ngi yow koy jëflante de moom.
Waaw.
Résultat moom day am moom.
Waaw.
Sëñ Màkka.
Waaw.
Am na solo, waaye am na leneen loo xam ne it lëmbe na réew mi, muy wàllum wujje.
Waaw, loolu nag mi ngi nii.
Yoo xam ne moom wujje bugg ci dara muy Amina.
Fer gii moom pour ñu bëggut wujj la.
Dañ ko koy wàññil.
Fer gii pour ñu bëggut wujj la. Dafa am lu may takk ci digg fer gi, doo am wujj. Sa jëkkër du takk kenn. Bu soobee Yàlla, sa jëkkër du takk kenn. Kon képp koo xam ne bëgg nekk nga ci néeg di sëy te bëggoo wujj, te bëggoo wujj, ñëwal jël si fer gii. Man sëñ Makka Jaxate maa ngi fii ci Yoff, dem ma fenn.
Waaw, bu fer bi daggee nag?
Da nga ñëw nasalaat la. Ci kàttanu Yàlla, waaw, dañ lay nasalaat beneen. Boobaa dañ lay wàññil prix bi. Ci kàttanu Yàlla. Waaye fer gi boo amee jom du dagg, ndax fer la goo xam ne da nga koy takk di ko denc. Ndax fer gi doon fer gu war a génn moo tax. Ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Maka, sëñ Maka, problème nga ma nar a indil, ndax jël leen numéro bi ci bu ma kenn woo. Lu leer laa leen di wax. Numéro ma ngi noonu ci baaw écran bi. Na ngeen ko woo directement. Bu ma kenn woo di ma laaji fer. Na leer. Nee na fer gii, ku ko jënd takk ko seen ndigg, doo am wujju. Moom moo ko wax, du samay wax. Boo leen ko soxlaa, woo leen ko, numéro téléphone am ma ngi nii ci baaw écran bi. Fi mu nekk soriwul ci Ndakaaru, ndax ma ngi fii ci marathon bi ci Yoof. Soo leen fa taxawee woo ko, incha allahu rabbi mu jëflanteeg yéen.
Dëgg la.
Sëñ Màkka, yaa wax internet yi dégg la.
Dëgg la.
Te site bii ñu nekk di ci liggéey, fas yéene nañ cee liggéey. Liggéey boo xamante ni duñ fi wane lenn wala ñu fi wax lenn loo xamante ni dañ koy jëflanteeg yow ni sëriñ bi li mu waxoon amul.
Dëgg la.
Loolu nag moom dañ koy wax internet yi di ko dégg, ndax bëgg
Waaw, xam nga loolu ki koy def, xam nga kii def loolu mooy ki soxla client yi. Li nit di soxla ngir defe na am naa ko. Mbooleem loo xam ne nit ki doomu aadama waru koo ñàkk am naa ko. Du oto, du kër, du dara. Kon man tëlu may fen, du am ma jotu fenal kenn. Li nga xam ne waxoon naa la ko daal dinaa ci jaaraat. Aajo jum mën a doon Yàllaa koy faj. Xam-xam moom xam képp nga ci, waaye faj aajo Yàlla képp moo ko xam. Te Yàlla dani wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. Xam-xamu Yàlla kenn mënu caa xam lu dul lam la xamal.
Laay wér na.
Kon man hôpital bee boo ca demee faju dee, say mbokk dañ dem ni médecin bi delloo ñu xaalis bi. Dañuy muñ xam ne Yàllaa ko dogal. Kon ku ma ñaanal sa aajo faju nga sant, ku sa aajo fajul nga xam ne Yàllaa ko nanguwul.
Loolu de leer, loolu leer na. Waaye it mënuñoo toog ak yow ba jóg sëñ bi te duñ wax ci wàllum actualité. Ndax tey réew mi yëngu na. Li ko yëngal mooy dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bi ñu yëkkatiwaat. Tey Adji Sarr dem fas yéene.
Bala ngaa wax loolu nga may ma, ndax internet yi may seetaan am na ñoo xam ne gisuñ seen, maanaam du lii rek mooy àdduna. Yow mi nga xam ne da ngay sawlal tey mag, yow mi nga xam ne da ngaa am rab wala jàpp tere la am jëkkër, wala mu tere la am doom, wala maam loo yaakaar mu tas, wala loo séen doo jot, wala nga ne ci ab société ñu lay xeex. Yow mi nga xam ne da ngaa tëju rab, moo xam cata ko waral wala liggéey wala ko njabar. Yow mi nga xam ne mënoo am doom, yow mi nga xam ne da ngaa am doom munta wax wala munta toog mu am malformation. Yow mi nga xam ne sa awra day dellu, yow mi nga xam ne booy sëy da ngay gaaw a egg, yow mi nga xam ne amoo bayre fa ngay liggéey dañ lay xeex. Sëriñ Màkka Jaxate xalwatu bii la lay defal 3 fan. Su ma téyee sama kursu 1000 per la, su ma tëjoo ci sama néeg bi 3 fan du ma lekk lu am ruux, ay perkal lay sol. Te 3 heures du matin ba fajar ma di la téyel kurus ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne ni aajo ju waay mën a bëgg te muy aajo ju Yàlla lislaam gërëm, bu soobee Yàlla bu taxawee fii buñ ko jëlee ba seetal ko ba nëpp aajam dana faju. Baax na, jërëjëf. Kon
Sëriñ Màkka Jaxate moom moo doon wax ak yéen ci li nga xamante ne mooy problème yi leen war a concerné yéen ñëpp. Wax na li nga xamante ne moo jëm ci wàllum néegu sëy. Même góor ñi nga xamante ni dañoo tële wala seen awra yeeg yooyu yëpp, expliqué na leen ko. Boo leen bëggee régler problème bi da ngeen di ñëw. Incha allahu rabbi mu jëflante ak yéen. Sëñ Mbàkke Jaxate la ñu dalaloon fii ci Univers Info TV, numéro ma ngi noonu di jàll au bas de l'écran. Waaye bala ñoo tëj rek dañuy wax ci actualité muy mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yëkkateeti nañ ko. Mbir mi doy na waar loolu, ndax tey jii nii nga xamante ni mooy yemook alxamis, dañoo convoqué woon ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ngir mu daal di def confrontation ak fa mu doon liggéeyee, muy Ndeye Khady. Donc tey réew mi yënguwaat, dossier boobu noonu yow lan nga ñu ci mën a wax?
Dossier bi li ñu ciy wax mooy Yàlla moo wax ci suuratu Nuur, suuratun anzalnaha wa farradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin laallahum tadakkaruun. Suuratu Nuur yéen ñëpp jàng ngeen ko, ñu jàng alxuraan. Yàlla moo wax ne wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam ya'tuu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun illa allazina taabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ni da ngeen di sànni ay tuuma ci seen nawle yi, yéen ñi sànni ay tuuma ci gor ñi, yéen ñi sànni ay tuuma ci nit ñi nga xam ne liggéeyal seen réew képp moo leen ñor, te la ngeen di wax amu leen ci benn seede. Yàlla nee na nañ ñoom ñëpp nañ leen jàpp noq leen ba ñuy bëgg a dee. Ay yar 90 yar nañ leen ko noq.
90.
Nañ leen summi yóbbu leen ca pénc ma. Mboolem ñu tuumaal Ousmane Sonko te amuñ ci seede, dañ leen a waroon a jàpp yóbbu leen ca péncum Touba mais wala Tiwaawoon, futti leen bañ set, ñu noq leen ba ñuy bëgg a dee. Ndax li ñuy wax amuñ ci benn firnde.
Allahu akbar.
Li ñuy wax amuñ ci benn firnde. Nit lépp lay wax da nga caa war a am firnde. Kon nag ñi nga xam ne ñu ngi koy tuumaal war nañ leen a yóbbu dóor leen, ndax Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Te Yàlla nee na ñooñu matatuñ seede ci menn mbir, te ay kàccoor lañ buñ tuubul. Ñi nga xam ne tuub nañ nag, Yàlla nee na jéggal naa leen. Kon dossier boobu li ñu ci wax mooy nañ ko teg ci suuf. Sénégal am nañ priorité yu gën a doon ay góor ak jigéen. Ba àdduna sosoo ba léegi nit ñaa ngi mooy Yàlla, duñ ci wax. Xanaa Ousmane Sonko doo nga mas mooy Yàlla. Ba fii ma toog am na koo xam ne mi ngi war jigéen ju ko léwut. Ba fii ma toog nii am na koo xam ni ma ngi ca ndaw si fii ci Sénégal di war koo xam ni kooko teg ko te waxuñ ci. Xam nga lu ñu war a lijjanti mooy ceeb bu seer bi ak mburu mu seer mi, gaz bu seer bi, defar tëli nit ñi mën a jàll, ñu yombal location bi, Dimbale askan, wutal leen liggéey, ñu liggéey, mën a teral seen waajur. Sàcc gu bari gi ngay seet, agressé yu bari yi, ñàkk ab liggéey képp ko waral. Waaye xam nga ni ku mën a am liggéey, am sa appartement, dugal ci sa jabar, doo tala sàcc. Kon mbirum Ousmane Sonko gisuma ci benn njariñ, dara lu ma ci gis lu am njariñ amul.
Mais yow bi nga ko seetloo, ndax gisoo ci tolof tolof lu jëm ci côté Ousmane Sonko wala ci beneen côté bi?
Ousmane Sonko moom kenn du ko laal, li fekk maa ngi fi, ku ko laal alku. Adji Sarr na amul lu may wax ci moom.
Lu tax amoo looy wax ci moom?
Ndax damaa xam ni bu fekkee ni yow yaa ngi jël sa moroomus gor di exposé la nga séq ak moom, donte dëgg la, kon tuumaaloo Sonko, waaye sa bopp ngay tuumaal, ndax wana nga ni man mooy naa Yàlla, mooy Yàlla ba adduna baax dañ ko daan nëbbu. Loolu tax ëmbalu ma wax ak moom. Lim def Yàlla ko Kon nag ña ko forcé ñoom ndax séq ak ñoom, ndax bu fekkee ni Yàlla taxaw na, nit ñi taxaw, da ngaa war a jël la Yàlla wax, ndax Yàlla dafa wax ni wallahu war rasulu ajdaru bi an yurdil jamii al muminina fi saman.
Mais dañ ko forcé mooy loo ko la wax.
Yàlla ak yonent bi ñoom lañu war a sàkku seen ngërëm, ndax ne da wax ni wala yadurruka ridal xalq isa mawlaaka fa antalisa wala yadurruka isa ardayta mawlaaka suxtun man la ko xasayta. Bu fekkee ne merum Yàlla dafa wax ni ngërëmal nit du la jariñ mukk li fekk Yàlla ngi lay mere, waaye nag merum Yàlla du deñ mukk di la toroxal li fekk mi ngi lay mere, donte nit ñi gërëm nañ la. Kon moom dafa war na sàkk ngërëmal Yàlla te bàyyi ngërëmal nit ñi. Ña ko ko digal ay nit képp lañ ñi moom, buñ ko rayet bu ëllëgee buñ teyee ci péncum Yàlla, Yàlla dina leen atte.
Mbirum Ousmane Noël Dieng.
Waaw, Ousmane Noël Dieng moom tamit ci aaya boobu lay dugg rek, donte lañ ko wax am na, waaye mën nañu ko sutural, waaye moom am mbiram na xuusuma ci dëgg dëgg dëgg, waaye xam naa ne daal du ci jëlee ndam moom, loolu daal xam naa ko.
Du ci jëlee ndam.
Waaw, du ci jëlee ndam, loolu xool naa ko.
Gone yi nga xam ne porté leen plainte ak yooyu noonu ci
Ñooñu ñëpp dañ leen di bàyyi ci kàttanu Yàlla, ñoom ñëpp dañuy génn te maa leen di génne bu soobee Yàlla, loolu lu ma xam la. Ñoom ñëpp dañuy génn te buñu leen bàyyi di fi ñëwaat def émission bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Sëñ Makka Jaxate moom la ñu seet si woon fii nga xamante ni moom mooy Yoff ci marathon bi, ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité, waaye ci li nga xam ne moom la yëngu muy wàllum seet ak yu ni mel. Moom nag boo leen ko bëggee jot, da ngeen di jël woote ci numéro yi nga xamante ni moom mooy jàll au bas de l'écran. Ngeen insister rek, incha Allah rabbi di ngeen ko jot, di ngeen jëflante. Xale yu jigéen ñi moom bi émission spéciale la pour yéen. Waaw, la balle est dans votre camp, comme ni mu ko waxee. Man lii rek laa leen mënal, ñëw indil leen lu am solo. Bu boobaa ngeen réagir, ñëw seet si ko. Moom nag xam naa ni ay mbiram warut a mën a diis loolu, ndax ku ko xam-xam ni nit ku laabir la.
Dëgg la.
Ku ko xam-xam ni nit ku baax la, ku ko xam-xam ni nit ku dëggu la.
Dëgg la.
Waaw, donc moom mooy seen soxla ginnaaw bu ko Yàlla dogalee, comme ni ma leen ko waxee. Boo ko internet yi li leen fi indiloon, ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.